Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani irrajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Alhamdu lillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di balu ak waaye ñu ngi leen di baal. Ñoo ngi ñaan buur bi subhanahu wa taala mu boole nu jéggal te defal nu tawfiq ci barkeb Sëriñ Tuuba. Ñuy am mbégte bu baax a baax ci teewaat fii ci seen site bi di Daara Ji TV Mboro, di àddu ngeen di teewlu. Ginnaaw loolu ñuy sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye di doylo ak Seexul Xadim. Di siyaar bu baax Cheikh Muhammadin Muntaxa, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu gën a guddal fanam, gën a wéral ay cënam, kàttanal ko ba li mu yéene liggéeyal maam ak Seexul Xadim ci diine ji mu am ci lu kawe njortam. Noonu la ñuy siyaaree mbooleem kilifay diine yi nekk ci Sénégal ak li génn Sénégal wër fépp. Waaye di siyaare bu baax a baax borom daara ji di Cheikh Abdou Salam Diène, ñaan sunu Borom subhanahu wa taala gën a guddal aw fanam, gën a wéral cëram ba li mu naal ci liggéeyu lislaam bi mu sottal ko keem nu kawe njortam. Noonu la ñuy jaajëfale bu baax a baax ak di nuyu mbooleem bokk yi nekk ci biir daara ji yëpp, di bokki donga yi nga xam ne léeg-léeg ñu seen leen ci écran bi, ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir daara ji di jàng ak liggéey. Di nuyu bu baax a baax ak mbokki techniciens yi, Serigne Ousseynou ak Khadim Fall, ñu nekk ci jàppandal gi ba tax ñuy mën di janoo ak yéen. Kon bu ko defee ñu ñëw ak yéen ci sunu juróom-benneelu jataay, waaye tombanteeg sunu ñaareelu tamrin ci sunu ñaareelu bind. Day mel ni comme mbokk yi ñu leen ko waxee woon, ñu ne ñu ngi ak yéen ci masque yi ba léegi, muy masque ak yet xamaa ci kaw wala ci suuf wala masque ak lonk. Léegi nag ñi ngi ñëwoon ak yéen ca sunu jataay yee jàll ci alif, a, i, u ak yamu àndaloon bind ba. Boo ci delloo rek di nga bàyyi xel. Ñëwaat ak yéen ci jiim, ja, ji, ju, te moom lañ bëgg a ñëw tamrin ko nii. Day mel nag suñu mbokk mi ngi ñu andil image bi noonu. Boo xoolee tamrin lañ def ci kaw, kon day mel ni li wetoor mooy lii ñu andi tey moom jàngoon nga ko. Bu doon damaa toog ak yow, li ma leen njëkk a wax mooy bii araf bi njëkk a ñëw muy jiim ñu maas ko ci kaw mooy lan. Jàngoon nga ko, yaa ko war a wax, waaye waruma la ko wax. Kon loolu ñu ci bàyyi xel baax. Boo see jël bind rek, boo seen def tamrin, tamrin kenn waru ko waxal ki jàng, moom moo ko war a waxal boppam. Dina xaw a andi coono nag, day jàpp ni bind bu bees la. Yow mi tim téere bi itam may wax yow da nga jàpp ne bu bees la, waaye bu fekkee kii day jàngal mu ngi tàqantal lee la amee woon ak yow ci lu mu lay sax, lii moom yaa koy teqantal sa bopp, ndax da ngaa war a xàmmee te li nga jàng. Bu dee jàng nga ko ba buñ la laajee bi laajte bi nga xàmmee ko tañ indiwaat ko fi, war nga ko mën a wax. Kon nag léegi boo ko tiimee, bu fekkee man nga koo wax, man ngaa waxal sa bopp, continuer. Boo noppee bi may bëgg a wax nga déglu ko ba xam ni nga waxee noonu la ci yow mi jàngee ci site bi. Bu fekkee nag ki nga xam da nga koy jàngal itam, ndax da ci am ñu ci profité di ci tàggatuwaale, ñu ngi ko doon laaj keroog pour di ci man di xam ban yoon la ñuy jaar ngir jàngale téere bi. Kon gone gi da nga koy laaj, boo ko laajee bu fekkee xamut da nga naan ko jàngoon nga ko, xoolal li nga wees. Bu ko xamul nga ni ko moo nekk ne masalan nga dem ci moom jiim ja, war na ko wax, nga dellu si ko moo nekk nii, di ko tàqantal ba darse bi jeex ci bind bi.
Kon ñu jaar ci ja, xa, xa, ji, xi, qi, ju, xu, qu, ja, xi, qu, ji, xu, xa, ju, xa, qi. Kon day mel ni loolu mooy tamrin. Bu fekkee xamoo woon, nga bàyyi xel ni ma la waxe, nga jàngat ko bala ngaa dem, nga xool sa dar bi jàlloon keroog, muy bind bi nin la ko waxale woon ak ni nga ko déggee woon, méngale ko bii ba xàmmee ni bii mooy bee, bee mooy bee, nga soog a continuer. Bu fekkee xamoon nga ko itam, bi nga noppee nga déglu ni ma waxe ba méngaloo, nga soog a teg sa téere. Kon day mel ni mbokk yi, loolu moo doonoon tamrin bi nga xam ne moo ñëwoon ci bindum ñaareel bi. Xam naa bu ko defee ñu jox leen ab dig ba beneen incha allah. Di sant mbokk yi bu baax a baax ci topp gi ni topp site bi ji Daara Ji TV Mboro, di leen wax di ngeen di gën a jàpp ci liggéey bi. Ni ngeen ci jàppe nag du nenn lu dul fexe bay abonné vidéo yi itam, ngeen di ko tasaare fu nekk, ñëpp di ci jot. Ndax markasu tarbiyatul islaami daan wax daara lislaam, bànqaas yi bëri na lool, ba daara ji di Mboro ci la juddoo, daara ji itam di site bii di Daara Ji TV Mboro ci la juddoo. Kon yaatal xam-xam rek dañ ci jublu. Kon mbokk yi, bu ko defee ñu jàppe ci noonu, di jaajëfal mbooleem ñi nga xam ne ñooy faral di topp jotaay bi ak di ko yittewoo, waaye di jaajëfal mbooleem mbokk dongo yi nga xam ne ñu ngi ci daara ji ak ñi nekk ci jàpp ndal gi bonu man di jàkkaarloo ñoom, muy Serigne Ousseynou ak Xaadim. Di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Alhamdulillahi rabbil alamin.